Doudou, félicitations. C'est l'idée de la Dieu. Mënta ñàkk. Mais il faut inspirer et aller à la mer. Beaucoup de mbeex.
Ngeen jëf, alhamdulilah.
Ah, Biram Faye, yëf yi boo ko bëggee yemale fii day yomb.
Jogoy.
Paate yow tamit bàyyi ma waay tam, bàyyi ma waay. Ku la yéene kaso du sa soppe, sa noon la. Yaa ngi may dégg, ñetti fani kaso dafa metti. Man mii di bàyyi gone yi xam naa ci dara.
Papa chéri, du lépp lañ mën a wax, yow itam kii mag la nag.
Mon cœur, laisse-moi tomber, laisse-moi. Comment dégg nga, yow lan ngay pelante xale yi? Waroo leen a pelante. Yow sa maam amul épée, sa maam amul mbaru épée, ñoom seen épée maama réer. Loo ci pelante lu sa yoon, Biram? Lan moo ci sa yoon? Ah, yow boo amee looy wax kay yéen ko sa bopp mun leen a bàyyi. Bu ñu leen dugalee ci famille bi ngeen dafa ne parent ngeen ci. Biram Faye, Adja mi teraanga bu ne defal na la ko ba ci yére bii nga sol ak paate seen mii. Ah, nduku man ngee nga ne Jakarta mbëkk na la fa. Kan moo yor sa famille? Ku leen doon dundal ñii? Ah, bëri nga fi mbapat ñu dóor la nga kaaw nekk en commun top 5.
Waaw, loolu jamonoy ndaw la woon nag, loolu xaw naa yàgg nag, waaye kii yooyu jóge yooyu nag.
Dafa jar a wax. Li la métti xam naa ko bu baax. Dangaa noboon bàjjen mii. May ñu la ko Wax dafa jot, damay wax.
Waaw, yooyu nag.
May ñu la ko, loolu moo la métti.
Jóge doy na nag.
Nga yow billaahi loola dal ci àdduna ak sa njaboot gi, sa xol bu rafet moo la ko teg. Adja, méfier, méfier, méfier.
Dalal yow itam.
Kan mooy dallu kii? Yow ku la waxoon dallu di nga dallu. Yow mën nga bind plainte ba pare di dallu te dallu fii ci famille bi. Ah, ñun ku ñu yóbbu prison, ku ñu yóbbu police mbaa gendarmerie, doo fi añ, doo fi reer. Bi yóbbu nga jël horaire bi te dellu.
Horaire bi demagul nag, ci kanam lay dem.
Bu demul nga dox.
Waaw, taabul Adja ji moom mënoo ko fee ba di dem.
Te nag naa la conseillé benn affaire de, na nga jënd protocole nag kol sa marakis yi ŋaang ba ma ne crocodile.
Paate Seen, waxal ak kii. Yabaate nga, gàddu nga àq ni tuur ko tu ndogu.
Yow moom li ngay gaaw a nobaate yépp créé fi bëgg rek, li ngay bëgg tay fil rek. Yow man bàjjen, lu tax nga bëgg ligne continuer? Dimbali ñu rek.
Fi mu nekk nii nawet bi dikkagul, mën naa fee toog ba ci kanam ba jiwu yi jub si ma dem dëkk ba, loolu amul benn problème.
Te sax bàjjen dafa baax ci kër nag.
Wallaay wallaay ndeysaan. Waaye nag bàjjen bu ko message mbay fay nag, ndax daa bëgg lu yomb de mbay rek. Ah, waa Adja, li moom xanaa ginaar guy tëb sàkket la.
Dégg nga.
Ban jokkeer nga ci def nii?
Naa jokkee épice.
Épice.
Waaw.
Loxo laa koy lekkee.
Dégg nga.
Loxo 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 loxo. Ma ne ko li mbay ngay fay naan loxo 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 loxo. Da ngeen bari feem nag. Tey de bi ñuy añ, maa ngi leen di seetlu de yàgg Adja. Léeg-léeg ma gis la nga ragaju xool Adja, Adja xaw a dafi feem.
Yow yaay gis lu ne.
Xam nga paata moom du nandite ngaaka la. Paata rek du xool te man damay observé, bàyyi xel yu bëri. Xanaa yooyu ay feem yu bees la.
Ah waaw, du yéen bu ngeen wéetee da ngeen di waxtaan.
Wax nga dëgg de.
Waa jeex na, ñun tam dañuy waxtaan ak suñuy bët rek. Suñu waxtaan moom du jeex sax ñuy xool ak ñuy ŋaan.
Da ngeen doy waar de. Ay lay xool, maa leen di xool, sama xol baa ngi sedd nag. Ma ne lii di ku ko estati woon am lu bari ndeysaan. Dafa rafet macha allah. Waay.
Boo toogee ci jotaay lépp ngay xool.
Mbaa jotoo ko egg liñ doon waxtaan fii ci biir néeg bi rek maa ak yow.
Papa wax naa ko ko nag. Dëgg dëgg wax naa ko ko.
Man sax loolu du kaa sax, man kay xam nga li may bañ. Adja defe na maa la ko nettali.
Ah papa, yaa ma ko wax. Yow loolu xalaat nga ma yëg ko bañ ko wax Adja. Kon dinaa ko trahir. Adja lebalu ma loolu. Loolu nga ma wax ci néeg bi fii, maa ngi toog ci lal bi, yaa ngi taxaw ne lay wax ma ko. Noonu laa ko jottalee dëgg-dëgg.
Waaw léegi moom après bi nga ko waxee loolu moom lan la wax Adja, lan la wax?
Papa li mu wax doo ko xamee ci man de. Adja yaak moom yéen a bokk kër gi.
Mais xawul mer ay di ma xaw a mer yooyu.
Soo ko gisee di nga ci am lu la leer.
Comme mu naan jógee bett na ma ak yooyu, est-ce que moom waxul loolu? Waxul ay jógee bett na ma.
Papa boo ko betteeg boo ko bettul yow kon yow yaa ngi am loo xalaat xam.
Tey waay waay waay, su ma amoon moyen tey damay toxu.
Toxu du la teree gis Adja. Adja moom dangeen a bokk. Munoo ko daw.
Mais merul.
Doo ko xam ci man de, di nga gis Adja.
Naa nag maa ngi soo xam ne fen baaxul. Mais bi ko expliqué mbaa xamal nga ne Adja man ànduma ci, wax nga ko.
Man xaw ma ci li nga ànd ak li nga àndul. Lenn dinaa la ko wax. Dugguma moo gën a gàtt, dugg naa waaye jëluma.
Kon man dugg naa, dama dugg nii.
Boo gisee Adja dinga ci xam dara.
Jógay.
Ah, Adja.
Tey lu ma fi munti wax répétition lay doon ndax yàgg naa la ko wax. Happy birthday à toi, l'homme de ma vie.
Ah eh.
Sama xarit, sama complice, sama frère, sama genn wàll. Man yow rek laa xam, yow rek laa miin. Donc yal na la Yàlla saxal suñu kanam.
Amiin.
Yàlla bàyyi la si sa kanamu njaboot gi.
Amiin.
Ba ngay fête sa anniversaire ba ay ati at.
Amiin.
Incha Allah. Joyeux anniversaire.
Ah Pathé, lii bu doon examen tey dama naan jàll nga.
Dëgg la.
Parce que lii rek la góor di ñaan Yàlla. Am sa jabar téye ko téye bu rafet ba mu xëy taxawul toute une famille di la ko témoigner, vraiment macha Allah à toi. Man li ma neex ci Pathé day tal na jabaram, gàtt na tànk, demul dikkul te it bëgg na njabootam.
Loolu moom dëgg la, maa koy seede. Maa gën papa ci réew mi.
Daa bëgg baay bi dafa takk baay bi.
Xaritam la.
Waaw, kon man damaa kontaan ndax su ma ñëwee ci kër gi fekk fi jeeg bu mel nii muy Adja, baax lool, jëkkëram ji di sama doom, ma bokk ak baayam ndey ak baay seen caali demba seen. Xamoon nga ne lii di nga ko am ci kaw suuf ndax sa yaay da ko faa xaar. Yal na la Yàlla may fan wu gudd ak wér. Yal na Yàlla def sa fan wi doj, yal na nga dund ba naan Yàlla rappelle-moi. Joyeux anniversaire, happy birthday to you.
Ah yow déggal baax baax
Waaw, Du tee nga jàng école.
Meer nandite.
Eh, suñu kenn xulóowu fi nag.
Meer nante la.
Tey dañ ba si jooy sax.
Waaw.
Tey affaire yi warul sedd quoi.
Dundal, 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 Papa Pathé, yow dundal.
Dewo dewo dewo.
Papa Pathé.
Dewo dewo dewo.
Dewo, dewo, dewo. Dewo, dewo, Faronde.
Ba si tey ji dama cee am ñaari émotion. Benn bi mooy li ngeen fi wax lépp da ngeen ko wax ci Pathé te muy dëgg ci moom. Ñaareel bi, bés bi li muy rëy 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 da ngeen a tëb borom te borom a ngi taxaw. Bés bi bésub Adja la. Bés bi Adja ko moom. Adja ñoom moom sax laay wax ñun. Adja moom Pathé moom ma. Xam nga fu góor ñi rewantee moo tax paase Pathé bàyyi leen fi dem. Adja, bés bi sa bés la, yaa ko moom. Bu rëyee sa bés la, bu rëyul sa bés la. Heureusement sax bés bi daa rëy, yaay borom. Daaw laa ne ko woon Adja national, waaye ren dama ci boole général, mooy Adja général national.
Mais nag booy da nga koy xoolee.
Waaye yow Pathé xool ko moom daa mën a seetlu nit, daf may seetlu yow itam. Bu loolu weesoo, yow mii di bari soo, ah sa bésub goro la. Bu fekkee yor nga cadeau, ñëwal tàmbali teg. Bu fekkee yoroo cadeau nag, ñoo xam ne comme c'est d'habitude rek.
Mi ngi si kaw, dina ko andi après. Dina ko andi, dina ko andi.
Buy diggal dur di ko suturaal.
Lii ma tey kay sañse fecckatu tama nga fi sañse, man bàyyi ma may la loolu rek.
Waalo waalo ye waalo waalo ye waalo tooy na ye waalo tooy na.
Moom am peccam da ci boole caay caay xool rek. Tukulóor ale rasen kaa ñu dem Podor ne Adja ko gongo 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 gongo. Ndeysaan, li neex na. Yàlla Yàlla dal jàmm. Kon ñu jublu ci ngato yi. Pathé, amoon looy seetlu ci Adja mi?
Si lan?
Est-ce que jàppoo ne Adja xam na ne da ngay doxaan ba pare na cell bàyyi la ci biir?
Non, mënu ko xam. Loolu pour am looy ragal, mënu ko xam.
Ah. Dee ko seetlu de. Xanaa xamoon da ngay nekk ak Adja te xamuloo ko bu baax. Adja il est très intelligent, mën na koo xam bàyyi la ci biir. Ay bés boo kalaatee.
Eh, maa la gën a xam ne Adja elle est intelligente. Adja mële dama ko wax su may woo bu ma woo ci kanamu Adja mii.
Xam na ban heure la may woo ak ban heure la may envoyé message. Sama téléphone dama koy sori.
Baax na.
Loolu moom amul benn problème.
Baax na.
Mënu ko xam.
De ko bàyyi xel de Adja, mën na ko xam tamit na cell. Man xam naa ko bu baax, xam naa jikkoom, réaction yi muy def nii.
Pour am loo ragal.
Ah kon
Jogoy fii maak yow ñoo ko xam, kenn rek moo. Jogoy.
Paate.
Lu nga wax Adja?
Man araam, man lu sama yoon sa ndoxaan. Ndoxaanu ma doxaaneeloo ma de.
Man ak yow ñoo xam ni mu demee, ñun ñoo fa ànd.
Léegi nga bëgg a wax lan? Loo bëgg a wax?
Waxoo ko dara.
Eh man doxaanu ma de. Yow yaay doxaan sa doxaan doxaanal.
Waxoo ko dara laa wax.
Eh wat lu ma koy wax? Man tiigir laa yor, du ma doxaan. Demal, demal nga liggéey bala nga guddee fii, demal. Demal ma lay bu yoole de. Aya ñëw. Maajoor loolu tere am soxna.
Jóge léegi yàkkamtiwu ma.
Eh yow xam nga ñaata at nga am? Ah jógal sa bopp. Ah xoolal sunu famille bi nga xam ne ay sëykat lañ.
Déggal Jogoy.
Doo ci dem tànn kenn sëy ak moom.
Ah Jogoy, bàyyi noonu rek.
Nara ñàkk jom naa tey doxaan pare goo takk di doxaan.
Ayu.
Ah ngëj doomi Fatou Mbaye Guèye ji loo ci xaar?
Lan?
Doomi Fatou Mbaye Guèye ji loo ci xaar?
Ku fa ngeen ko lu mu koy doyee? Ah tamit.
Ay Maajoor.
Ah xoolal rek.
Waaw Maajoor, yow sa yaay jur na lu ko dàq ndax
Ba tey.
yow lii doomi jàpp mbeng ji nag.
Gis nga nag Jogoy, bëggoo ma. Kooku sangam setul.
Ah doomi daara ji.
Waaw. Gis nga Jogoy, bu jékkee fii léegi mu dóor la at nga wàcc. Xanaa doo dégg ça coûte pas cher.
Ay waaye ngaa ko bu baax ak doy waar.
Gis nga boo bàyyi ba ma proposé yu bon direct laa lay door.
Maajoor, sa montre bi day melax am jant bee ci tàpp nii. Montre bi.
Cette montre en or, elle est à toi. Elle est à toi. C'est une première opération parmi d'autres. Madior, vas-y, prends. Vas-y. Et sois tranquille.
Ma xool. Ma xool montre bi.
Doranka.
Ma xool montre bi.
Do.
Eh fan nga jël montre?
Dañ ma ko may.
Xam nga lu ma la bëgg xamal. Maajoor, ku lay may or.
Xamu si woon dara ko.
Xam nga ne or bu ma ko ne jàkk xam ko. Da nga fàtt na man sama yaay bijouterie la.
Waaw.
Papa, fan nga jële montre bi?
Ah.
Xam nga lu ma leen bëgg xamal. Man duma seen morom, seen baay laa. Yéen a ngi dégg bu baax li ma leen wax. Maajoor, fan nga jële montre bi?
Jogoy, danoo jaay saabar bi.
Lan?
Tubaab bi ma ko jaay sax moom may montre bi.
Coo yéen gàcceel ngeen ma. Gis nga sama dund gi dee sax moo ko gën. Biram Fay amul lu mu waxul ci yéen. Ay sàcc ngeen. Ma wedd ba tëdd. Ndekete yoo yéen jaay sama saabu baay. Lii mooy rey ngeen ma. Est-ce que yéen xam ngeen li ngeen def? Est-ce que xam ngeen ko?
Père Jogoy, 100 millions lañ ko jaayee.
Est-ce que
100 millions lañ teg si table bi. Ma ne ngóor lii duñ ko gis di ko bàyyi muy jàll, ndax 100 millions mun nga ko bañ a gis ba koy dégg.
Doudou, doo fi tudd 100 000 ba pare noppi de, vous avez la parole.
Jàng nañ histoire. Maajoor bi ma nettalee ma ne ko lii ay bidaa la, lii dañ koy naxee suñu maam. Waa ji teg 100 millions liquide, ñu jël ko mën ci defar suñu avenir. Pour sooy mere nga bañ a mere ngóor dara, bu ko toppee dara deful dara, man maa ko si dugal.
Papa, Duudu ni mu la ko waxee sax noonu la amee. Saabu bi biñ koy jaay, man bañoon naa ba sonn, waaye ma ne leen lii bis bu toqee ci sama nox papa, mooy ñun ñëpp daf ñu rey ñu dee benn yoon. Moom sax mun na faa jaare dee benn yoon.
Yàlla tere ay yaa ma fen.
Ndax sama papa ni mu fonkee saabu bi ak bi sama maam di gaañu, coow li amoon si famille bi yëpp. Wa Waaye papa, maa ngi jégalu bu baax.
Yow koo tooñ bay kan la tooñ? Koo tooñ bay jégalu? Ah, xanaa bu ngeen defoon lu garaaw sax. Xoolal yéen la ngeen di stressé wu nii, lu ngeen di stressé firi leen. Lii du Thiès kat, lii du dara. Te jaas jooju pënk bi baaxul, pënk bi baaxul.
Yolomoon na kay.
Baaxul te daa poussière woon maa yow xam nga ci dara. Dafa poussière poussière ja. Dama ko doon bañ a wax rek, waaye jaas ji petit symbole la. Waaye bu leen ko wax kenn.
Dëgg la, dëgg la de.
Bu leen ko wax te yéen daal xool am leen seen dignité rek noppi.
Non, dañ ko doon naxee sama maam rek, dañ ko doon naxee.
Yow Doudou, loolu day dara, loolu day dara, mais 100 millions yi yéen a ngi moom.
Waaw, seetloon nañ ko ñun ñett, ku nekk jël nga sa part.
Ñett ngeen ko séddoo. Oh, foofu ngeen daanoo. Non, juum ngeen, juum ngeen. Foofu da ngeen woye de. Dañ ko doon def 4 points kër corono. Corono. Waaw, l'est, l'ouest ak le nord ak le sud. Mais da ngeen ko def l'est ak l'ouest. Waaw, mais le nord toujours da ngeen koy fàtte rek. Da ngeen koy fàtte rek. Waaye baax na, loolu moom dinañ ci waxtaanaat sax. 4 point 4 na moom. Dem leen xàppi. Duudu, da nga meloon, da nga mel noonu yow jaas jee tax ni nga changé jikko ak ni nga neex a deret. Yow sama fan sa la nag. Laay laay jugal dem.
Dama montre bi mu xool ci heure.
Montre bi dafa bokk ci audience bi. Audience bi la bokk, audience bi ñu war a séddoowaat.
Mu xool heure moo tax.
Ñu laaj paate seen xoolal ci salle bi am na montre bi daw foofu aiguille, am na aiguille. Maa yow lu tax bëggoo silettement?
Dafa tàng moo tax.
Mais chemise dañ koy baraaye. Man na ko sol sabadoor nii. Ay xale ñoo doy waar rek. 200 million. 100 million ci biir kër Bayti Seen. Jugu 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 jugu. Laa ilaaha illallaah. Yee gane na gane ma na.
Dolli rek. Salaamaaleykum.
Yii.
Joger.
Waa kii moom Mbay Fay lam tricas.
Seen.
Fay.
Seen.
Na nga def Mbay?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
La léegi de ndeysaan sama door dañ laa jàpp nag.
Sant Yàlla.
Na nga def nag?
Sant Yàlla.
Yaa ne nii. Sa séeréer ngoog.
Waa kii du Mbay Fay.
Sa jëkk Ah.
Yow loo fay wut?
Aysa, sëy du caaxaan te da ngay fo. Sëy àndul ak fo. Dégg nga li ma la wax? Ba ma nee ma da ngay rek la problème mu duudu ba léegi mënu maa fexe ba gis la. Su ma la woowee doo ma jël, nga toog fii rek.
Yow kii Mbay Fay, nga baal ma waay, nga may ma waay, sa ton bi ni nga ko yëkkatee ci kër gi jaaduwul. Xam nga lu ma la, kii sunu bàjjan la, ci kër famille la ne. Na ku ne toog ci sa famille, jàmm am. Kii fi mu ne fii lay toog, fii lay dee, ci ñu moom lañ am. Ngëj doon lijjanti li nga war a lijjanti. Maanaam naan Seydou caaxaan.
Damaa demut sax, Damaa demut.
Kay.
Kii daf maa torturé ba ma mel ni gejj woon faraay. Gis nga ni sama yax yi mel. Lépp man maa koy def. Damaa sonn ci baase beeg nëxal bi. Du ma bàyyi nag fiiri rek mayonnaise fii ci dëkk bi suppu kànja ak domadaa dem topp baase ba ak nëxal ba. Dama koo defu demuma, damaa sonn.
Bu mu la ko xañ.
Kon koo demoo.
Dóore woo atte woo xeex.
Maa man tamit bàyyi ma toog fii.
Nga ne lan?
Toog ak moom fii si kër gi.
Waaw kii nga baal ma bàjjan, moom lu mu bon bon kilifa la, xam nga jëkkër sang la. Lii ma la wax da nga koy def, da ngay ànd ak moom dëkk ba dem toog jaamu Yàlla moo gën. Wax na dëgg nag de, maay waxee xol nii rek, mais lii mu wax nii tamit ah diine nangu na ko de, logique na de. Damal dëkk ba nga toog fa nag.
Waaw xoolal, damaa demul fenn, fenn laa demul.
Boo demulee ma may la baat.
Voilà, très bien. Xoolal ba nga ko war a may baat dafa yàgg ndax jàmm am, ku nekk soog sa famille. May ko baat, may ko baat.
Na ko def léegi.
Léegi léegi mbay, yow loolu lañ doon xaar léegi léegi.
May la ma ndox ma naan.
Bu déedéet, bala ñu may ndox.
May la ma ndox ma
May ko baat ma may la ndox. Waaw léegi may ko baat ma may la ndox.
Xoolal dina ma may baat ci nii wala ci naa.
May la ma ndox ma naan May la ma ndox ma naan.
May ko baat ma may la ndox. May ko yow doo fasa kenn yow de xanaa ñu may la baat. May ko baat.
May la ma toog ba naan ndox ba pare.
Non dem de. Nii la fii nga dem fële ca saal ba looy wut ci néegi jàmbur yi. Ah yow mi teel nga bëgg néeg de.
Waaw maam, te du yow yaa ma doon conseillé léegi.
Man mën naa la cee defal jokkeel poulet bi.
Góor, foo toll si ataaya bi?
Ah, affaire bi mi ngi kii de.
Ana télécommande bi?
Loo nar?
Sama benn documentaire heure bi jot na, dama ko war a seetaan.
Dëgg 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 paata seen nag baadoola nga.
Ah jógee maag yow ba foofu.
Ah da nga baadoola. Yow nag fekk mbooloo mu toog nii di zappi la ñuy zappi di seetaan nga ñëw da nga koy changé ci benn nit.
Mais yéen demee quand même sois sérieux.
Mais sama heure documentaire moo jot te télé bi tàkkul li mel ni mode de veille. Seetaanu leen dara di.
Ah jërëjëf jërëjëf. Yow daal da ñuy wan ne yaa moom sa télé, yaa moom sa kër, loola neex def. Jaa ñu doole, jaa ñu doole. Amul problème.
D'accord, ok, baal leen ma kon nañ ko seetaan comme ni ngeen bëgg a seetaan.
Dañuy wax mag waaye mag ndeke expérience la de. Punkali jëmm doow. Man fi mu ne xamatuma sax lañ doon seetaan. Fi mu nekk rek xool xale yi def stressé nga leen.
Waa jóge, est-ce que ça va?
Non mais pourquoi pas, ça va, ça va. Mais lii c'est honteux.
Est-ce que tout va bien?
Kan?
Bien.
Yal nañu Yàlla may suñu yëfu bopp rek. Yal nañu Yàlla may suñu yëfu bopp rek.
Waaw, am amul problème. Boo paree nga ni ma sama kaas. Allez bébé Jogoy, viens.
Pour lan?
Ñu ànd ak moom dañuy dem si kaw.
Non, bàyyi ko ci suuf.
Li loolu waaw, jox ma kii dem.
Bàyyil kii, bàyyil xale bi.
Ah waaw, doo ma jox sama doom.
Waaye yow ni nga ko juree noonu laa ko juree.
Wax dëgg gisoo kii dafa man la bëgg a àndal. Waaw Jogoy, jox ma kii.
Yaa koy forcé ba ne bëggul dem, mais bébé jóge ci grand jogay doo ko bàyyi. Bàyyil jóge ci jogay. Bàyyil xale bi, bul forcé xale bi, bul ko indi problème waaye. Waaw, tax nga xale bi di jooy ne yow pa foo nekk nit jooy fa. Mais jël xale bi nii pour lan parti lii, pour lan nii? Lii lu tax télé bii yàqal ñu suñu seetaan bëgg yóbbu joge yi ah. Mais parti, qu'est-ce qu'il y a?
Waaye yéen, est-ce que tout va bien?
Vraiment parti diabolisé. Yéen a ci gisal seen bët. Gis ngeen parti seen dugg beeg génn bi. Def leen attention. Cata ngi leen nag bëgg a toppatoo ay xale ngeen. Am naa ci pexe nag bu baax. Kenn ku ci nekk ci yéen dinaa jël ci yéen 5 millions muy 15 millions. Ma jënd ko ay xar ci tabaski ji. Yóbbul ko waa Réfane, kër gu ne ma dugal fa benn xar.
Non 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 non, Jogoy, d'accord ma. Jogoy, jox na sa wàll, yemal ci loolu. Nga bëgg ñu joxal la 15 millions, kon ñun nag lu ñu dese.
Mais Madior, man yéen lay aar.
Ba ci waaye Jogoy.
Pour man bu leen ma sóoraal ci cat de. Dama belende, yéen lay aar. Attention, da ngeen nekk ci débutante carrière. Te xale day moytu coow. Paate li ko dugal leen fii sax xamu leen ko.
Comme léegi dugg nañ ci côté sarax, nañu woo Pape Pathé mu xool nu ñu ko gérer lee.
Ngor tere naa la ngay wax ci mbooloo. Yow ti lay absolu waroo di wax. Yow boolu ma la ci classe ma la ci nit ñi sax. Dama laa teg nii rek pour présentablement.
Ba tey d'accord na ngóor garaaw. Léegi Jogoy, boo jëndee xar nga jox ñu facture yi, dégg nga?
Madior bi waxtaan bi ba léegi ndax da nga fee dégg bon de coupure?
Lan?
Ma ne ndax da nga fee dégg ci biir wax ji dégg nga fi bon de coupure ba nga may laaj ay facture. Yow Madior, lu tax nga jël ci yaay sa yaay ci nëx? Ah, bu mbooloo toogee rek il faut nga différent. Pour lan? Génn leen ci xaalis bi, yow génneel 5, yow nga génn 5, kii génn 5, ngeen jox ma ko muy 15, ma jënd ko ay xar.
Oui, ma moom moo yor 40 millions en tout cas. Maa joor.
Maa kii ku ne 30.
Ku ne 30, génn leen ku nekk 5 jox ma, yow génneel 35 jox ma.
Lan?
Boo ko dul génn Yàlla naa dee.
35.
Da ngeen ci àndul.
Ay ruube ay ruube la kay.
La mooy rube? Nañ kalaata kii bi Duudu kii leen wol paata ngeen ko xaalis baa ngi noonu. Non, nañ ko kalaata rek benn yoon. Déedéet, barke ras. Nañ yow nañ kalaata lii waaye yow.
Jogoy, boy,
Duudu xoolal man bu la ma kii yow da ngaa réew torop man nga naan doo
wuy ma Jogoy, dina la jox loolu, mën naa jox set.
yéen su may defar ngeen di yàq lan la.
Bàyyi sa am, bàyyi ay gerte yooyu.
Waaye teel rek, garaawul, teel lii.
Teel xaalis yi.
Naa la jox.
Nee na dof torop yéen xamu leen kuy négocier mukk. Man li may def nii seen kaaraange la. Te billahi bu ko Paate seen yëgee ngeen xam. Xaalis bi lay jël dem rek jël récupérer waat jaas ji. Te xam ngeen ne jaas jooju ordinaire la, ñawul, jarul sax 15 000. Tubaab bi xam yërmande diñu dimbali rek. Lees kii ay li mu wax rëy saaga na ngóor.
Maa muy wax ci sarax bi kay.
Dërëbe sarax yi sarax yi. Oh lay gone gone day gis xoolal la ma dee ne ma 15 millions sarax.
Jogoy.
Waaw Adja.
Sigil xool ma.
Adja bàyyi noonu rek.
Jogoy, xool ma. Jogoy, gis nga sa mag bu gisee ku mu bëgg ba di ko doxaan nga ànd seeg moom, Loolu lan laa la si war a mere?
Araam araam Yàlla te astafurlah astafurlah Adja, wallaahi mosuma ànd ak moom ci ndoxaan. Amul de.
Sa mag la, yéen a bokk yoon la, lu mu dugg nga ànd seeg moom. Man dama leen fekk si rek ñëw sëy si. Gannaaw nag danga koo jege, bàyyi ko xel rek mu bañ a jàdd yoon.
Adja, loolu du ma ko seetaan. Paate lii mu nekk nii dinaa ci waxtaan ak moom tax ada yow Adja jiwoo ñu loolu, jiwoo ñu lu ñaaw.
Joge Paate bu ko wax dara, boo si wax ak moom mën na yolleeku itam continuer waat topp ko, te boobaa yow doo ko yëg. Mais bu jàpp benn kersa sama diggante ak yow, man téyeluma la dara.
Adja, neexlu ba neexlu waaye yaay gor. Ni ngay def baa doola baaxul de. Fii ma taxaw nii su ma mënoon a xar suuf si Adja dugg dinaa ko xar dugg ci. Damaa taxaw nii nag waaye fi nekk deret dawatul sama yaram bi deret. Wallahi widd laay demee nii. Nit ku nekk na dangay am natt waaye yow jàppal ne man maay sa baadoola man. Tey jii laay soog a xam ne man baadoola piir laa.
Jogoy
Yaa gore. Yal na la Yàlla fay, ku baax nga, ku am sutura nga.
amiin.
Wallaahi lenn nag laa lay laaj. Bisu tey bi tey loo nar a togg?
Cuukari ginaar.
Adja, ma ñaan la benn mbir ci diggante jëkkër ak jabar. Cuub yi ngay togg bàyyil ma togg ko ndax gàcce gi mën a deñ.
Waa togg nag Jogoy.
Su ma toggul damay rus. Su ma toggul damay rus. Adja dimbali ma bàyyi maa ko wàññi.
Yii Jogoy loolu moom ëpp naa def.
Ñun nii lan mel. Suñ amee gàcce foog nu togg. Maa la ko ñaan bàyyi rek ma togg tey. Dimbali ma rek gii gàcce moom Adja boo ma xoolee damay bëgg a dee. Bàyyi rek xaaral rek.
Wante moom kaful di.
Yaa dégg nga lu ma wax, ñun suñu famille bu ñu gàcce dee rek bu duggee ci waañ rek gàcce gi dañ gàcce gi dañ. Ah, jox ma dollu épice. Waa Adja, doo bàyyi ma dem ci bitig bi indi la ci carton bu mag.
Carton Jogoy yow itam matu ko, xoolee produit yi ma joxoon yépp a ngi nii.
Yée cay waañu Adja daal du tàggoog ci Adja jokkeer jokkeer Adja maak yow la.
Dégg nga loolu.
Ay Adja.
Xool ko.
Laay laay la
Waaye yow Jogoy, yow Jogoy dafa mel ni dangaa mën togg de.
ah waa Adja, man duma la sori. Adja man dama lay yërlu bu dul dara sax maak yow sorante wuñ. Jox ma Margaret moom Adja.
Ah.
Hey Adja. Ay lay la la. Loo fay ci tib bi?
Acca dégg nga lii.
Yaay wala njekk ba
Wuy loolu ma ngi koy jekki di.
fay na de.
Xool ko ma ngay jekki.
Métti mu ne am na apprenti Adja. Te gis nga loo ci xamul. Maak yow ba ci couleur jokkeer laa yor nga yor bu Adja.
Dégg nga loolu.
Dégg nga? Moo tax ma ne ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, soxol du jeex. Ku bañ li Yàlla dogal nag di nga sonn te doo togg lu neex.
Dégg nga loolu. Man daa jóge yow di ma rey rek.
Léegi Adja ku nekk yow day bari feem.
Dégg nga.
Xam nga lu ñuy defar bala ñoo paatee beet di yàqu suñu waañ. Nañ ko baal baalu jokkeer seen ak Adja rek.
Baal nag.
Waaye maa la ko ñaan ñëwal yii yu bees la.
Acca.
Maa la ko ñaan ñëwal. Keer jokkeer Adja, Adja jokkeex jokkeex Adja. Ku la sopp sopp lu neex Adja jokkeer jokkeer Adja.
Dégg nga. Joker Adja.
Ku la bëgg bëgg lu neex. Léegi mu yow daa fiir paate seen.
Saf de.
Tey nag loo leen si xamul, seen papa Jogoy moom moo togg.
Kan?
Ah.
Jogay.
Tons.
Mais da ngay foo wala?
Ah
Tey moom moo fokkati cin.
Lii moom damay teel a jóg wuti doon arom ndax ma safar.
mooy yow kii fu mu jëm?
Du ma ko safar.
Looy safal?
Jar na ko de.
Bàyyi ko.
Waa papa, bu ma génnee lan laay wax waa koñ bi?
Ci lan?
Dama naan leen sama papa day togg.
Ah, da ngay wër di nettali. Da ngay wër naan sama bàyyi duggoon waañ. Ñe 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 ñe. Ñaata yoon laa toggal sa yaay? Danga ko mën a wàññi. Ngëj.
Man de loolu jaaxaluma ngóor. Adja, xam nga luy sama problème? Jogay musuma nangu saafal benn nen.
Dégg nga loolu.
Moom xoolatal fa mu génn rek. Ah, lii sama bàyyi ko doon def baytir seen. Bu ma saana kontaan ci ñaari soxnaam da leen daan duggal waañ. Rawatina sama yaay nag.
Kon daal mooy maanaam kontaanoo ci man ba léegi.
Adja daa def lu rëy de. Te ku def lu rëy ma duggal la waañ. Dafa lu rëy Elena.
Adja, su ma paree nga jox ma secret bokk.
Waaw maman. Lu tax bi kër gi di tëj moom woo ma.
Wallaay ndeysaan.
Maman, lii événement la. Moo waroon dugg ci waañ bi rek gàddu sama téléphone di snap Père Jogoy ak kuddu ci waaram. Yow xam nga ne sa baaral lu ne la.
Da ngay xaar ba sa baay dugg waañ nga sinap ko. Ñaata yoon la sa baay togg ci kër gi? Sa yaay ëmb fi woon, sa baay toggal ko. Lu tax sinap boo ko?
Waa jeex na.
Ngëj xaaral sa baaralu baay. Yow lu tax bu góor duggee waañ rek xale yi du ko humilier?
Waa jeex na.
Xoola bu leen faale li nga togg lañ mënoon nañu añ.
Waaye yow Adja, may ma 10 sur 10 man. Mbete pépinière. Ah mooy yow ci nga dëkk.
Rusloo nga ma de.
Ci ruus nga dëkk.
Yéen da ngeen lekk lii te safaloo leen ko nii.
Jaru ko.
Gëw ma loolu.
Déggal tardivement rek.
Mënta ne de. Waaye mais moom na mi nekk mën nga lii.
Waaw sama foofu.
Eh, c'est pas mal de.
Ah
Papa Ngor mën na li yow.
eh, man duma tontu de. Doole épice la tontu.
Ii, bàyyi Ngor saf na loxo dégg nga ma. Su may takk jabar yaa may toggal.
Ay Duudu.
Te ngaa jël sa baay daf ko chef de cuisinier. Da maa gis may togg ci ay xew. Yow lu tax ngeen xamante rek ku dugg waañ rek ngeen góor war a dugg waañ pour lan loolu? Dudu langal nga ma ko de.
Pourtant jogoy saf loxo day jàll de.
Duudu bàyyi tooñ.
Ah kii non.
Duudu. Papa añal añal.
Non, añ leen baax na, man baax na.
Ah, eh Jogoy, lii moom ëpp naa gedd nag, doo ko togg di ko gedd.
Yii man baax na, baax na, baax na. Non, du gedd sax, du gedd sax.
Ah.
Dama leen xaar ngeen pare rek.
Gedd yow it.
Non, baax na, baax na.
Am añal nag.
Jogoy saf loxo. Kii du saf la yow.
Adja, gone gi yaay ndeyam, waaye dinaa mës a jot ak ñoom. Non, lii jël naa ko au sérieux.
Duudu yamal baax tamit tegal sa Jogoy, bu leen faale sax.
Dina raag. Eh eh Ngor, eh eh, yow looy siisu? Looy siisu? Sa baay dugg waañ lekkal.
Waaw, moom du añ,
Ah
day gedd nii.
eh eh mbete turandoom.
Jogoy, ça va?
Ok. Booy yaa rëy wërsëg. Yow takkal la jabar, jox la néeg, utal la liggéey. Te boo demee lii nga sol sax ma mee la ko jëndal. Ndax man xamee naa say habillement bi ngay sëy sa fii sa yére bariwul. Lenn nag laa lay conseillé. Nga boo fayee ko loolu conseil la de, conseil rek laa lay wax de, ma lay conseil, ma lay jàppale rek. Jëndal benn saako ceeb, amaana sax ceeb bi nga fi, jëndal saako ceeb participer ko ci kër gi. Booy nit da ngay am jom. Waaye toog ci kër gi di lekk di naan rek. Bu nangu ñu lay wax yenn yi, yooyu dafa ëpp. Français français avant indépendant yooyu nga ñuy làkk pour lan la ah?
Père, te nga maa ñaanal rek. Père, te nga maa ñaanal rek.
Booy jom kenn ko ñaanal nit, c'est le sang. Comme ñun séeréer niñ mel.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Waa dégg nga. Booy bu ma ñàkk jom. Et puis te may ñaanal. Ak mami bëgg jëkkër rek, waaye bu xaaroon tuuti rek reefaan mën na fa am lu garaaw. Mais yàkkamti dugg ci koo xamante ni ah booy bi am appétit daa mën a koy naan ay terrain set. Xamatuma sama fu ma jëm mais booy bi. Maa la ko ñaan ngir Yàlla, maa la ko ñaan bàjjen. Togg ko moom jéggal nañu la ko. Bàjjen xam nga lu ñu la sant, demal toog toogaay yaay. Ñuy yàq di la jox ngay lekk. Kaay waa ñu moom bu ci dugg te mukk ñëwal ñëwal.
Lu tax duma dokk? Dangaa bëgg ma toog ci kër gi di lekk tibbum ñaxeen. Dama cee wax ak Adja moo tax ma dugg si ci waañ wi.
Eh bul fàtte bakki jëmboo njaay, fii lañ la jox na toggal nopp ceeb. Noo ko def? Transformé ko puuj paaj. Gone yaa ngi koy waxtaane de. Kaay.
Yow damaa bëgg nga dimbali ma, ndegam yow mi góor yaa mën a togg, mase maag man mii jigéen.
Léegi yow ban plat nga bëgg a togg?
Ceebu jën bu xonq laay togg.
Loo koy safale?
Jokkeer poulet laa ci bëgg a def.
Yow ku la bàyyi sax nga yàq fi erreur. Àndandoo ma ngi nii. Kii Adja tomate. Ceebu jën rek. Demal demal. Tijjil. Sotti ci. Sottil. Baax na baax na.
Tegal, jël kuddu gi. Yëngalal. Yëngalal, yëngalal, yëngalal. Ok, mosal. Lum saf?
Saf na de.
Validé. Boo yàkkee woo ma.
Ça va, hein, ça s'est super bien passé. J'en profite d'ailleurs pour remercier monsieur Sène.
Non, pas de monsieur entre nous, Barizo.
Non mais j'y tenais quand même parce que je sais que c'est pas chose facile. En tout cas, merci pour cette opportunité.
Barizo, na ko ni nga bëgg a jàppe sa àdduna yomb na de. Yomb na trop. Remerciement, remerciement. Man ku ñuy takkal médaille. Koy góorgóorlu. Eh, un peu de jom. Man nag dama lay conseiller. Gis nga bu weer bi deewee.
Bu weer bi deewee lan?
Paate may ma ma rey weer wi.
Doo ko fi reyee.
Da nga xam lu ma bëgg wax.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Fa la lay wax.
Mu participer nga ko bëgg a laaj. Pour muy joxe si kër gi. Yow mos naa la laaj dara. Mos naa laaj sa doom dara. Bi nga nekkee ci kër gi ba tey Jogoy, je t'ai jamais rien demandé. Jamais. Un franc musuma ko laaj ci biir kër gi. Bi nga jógee Réfane ak sa caay ak sa ëmb yaag sa doom ngeen yegg si fii ba tey, est-ce que mos naa la laaj dërëm? Alors pourquoi tu veux l'emmerder di ko laaj xaalis boo xamante ne du sa cër? Jot nga fi sa boutique nga daaneel ko. Kii moo la dimbali yóbbu la parce que ñu lijjanti la. Tu as foutu ta boutique en l'air, ñu financé waat la nga am xaalis bu dul jeex, yaa ngi dawal sa oto. Dërëm mosuma ko laaj ci biir kër gi. Tu la fermes. J'en ai marre là.
Li jéggi na dayoo de. Ma ne ko jéggi na dayoo. Am Adja am. Mënuma tiit lekk wër na Yàlla am. Am baal leen ma ko. Am am. Ba pare wutal ma pat rek. Ba fi mu ne. Ci gees. Dilian. Gis ngeen ni Dilian day baaxul day des. Ma ko man de guléet ma tiit baax. Damay tiit sax di ree ngeen defe na def.
Ami, sa shopping tey bi ça s'est bien passé. Jarul nga may tontu, am naa sama réponse.
Ma ne ko mbaa loolu ngeen wax du fitna.
Waaw papa, li ngay naxee sa turando bi moom doy na waar de, dina jël sa jikko rek kii.
Dina ma dofloo rek, dina ma dofloo rek. Dégg nga mu naa ma ah moo daa bëgg a àll de ah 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 demal jël ko, jël ko.
Yéen a ngi toog. Papa viens. Allez, il est où mon petit mari?
Ah kii bébé jogoy borom pepe kale reefaan xool ko ak bëgg lu yomb kii.
Bàyyil jàmbur. Papa, man nag dama ñëw pour ñu waxtaan.
Ba jàmm la.
Waaw, bàjjen Aïcha ni may rombante ak moom ci kër gi vraiment metti na ma trop. Su ma koy nuyu duma faale, bu may wax ak moom duma tontu, lu diis la daal ci man.
Sama bàjjan xaw ma loo ci balu àq, sama bàjjan la nga ci balu àq.
Papa mag la nag, bul wax loolu.
Bu dee mag nag danga koo tooñ, tooñoo ko ah. Ba gis nga classe yi mu lay classe dalaa ragal rek, ragal la loolu mooy ragal nit ki. Gis nga pëtam yi nga ko pëtamoon fii ci salle bi fàttewu ko de.
Papa loolu yëpp nag laay bëgg mu jàll, man bëggatuma ci fàttaliku dara te war naa ko mën a muñal li may muñal sama yaay.
Eh nit day am point fort, yow garde sa caractère bi rek. Looy wax ba mu ñooxuwaat la fii dina la fi yakkaat lu mel ni musiba, xam naa jikkoom de. Yow kal ko fi nga ko kal rek loo ci juboo.
Papa déedéet, man gisuma loolu.
Ah baax na, baax na, demal. Yow moom làkkat nga, boo xisee ba ngànk benn affaire du fekk daggul du bàyyi, demal. Amu leen caaxaan dara. Ah kii kay danga ko doon yóbbu sax jox ko yaayam.
Papa ci sa turando. Ah yéen a ngi doon foo kay.
Ah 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 ah. Seet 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 seetlu naa la ah. Pararam param pararam pam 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 param.
Jogoy, Jogoy, yow lay waxal.
Parcelle man foogoon naa ci sa dund dootoo waxateeg man. Yow li ma toroxal fii ci sama kanamu nawle yëpp, xale yi toog mag ñu nga di ma yuuxu di ma humilier, ma man ni gone gu ndaw ci sa kanam.
Ah, da ngaa yeewu nekk en forme na da ngay ñëw pour baabaat ma. Ah, man du ma ñooñu de. Li ne ci bayti moo ne ci man, damay bañ ba xëy di dee. Parce que li ma def nii ren woon ma sax moo gënal di yuuxu bay dóor taabal ji.
Waa léegi xalaat nga ci Barizo moom ak mami bu ñu toogee ni nga koy toroxalee ci kanamu ñëpp, moom góor la moom tamit.
Barizo daf maa gën.
Déedéet, moo taxit waroo ko ko def.
Lan laa ko def? Da ngaa xamoon fan laa jëm.
Li may waxatee ngi nii.
Waay.
Léegi jeex na. C'est vrai que bi may wax ëppal naa, jéggi naa dayo. Ok, mais moom tamit bàyyi ko tout tranquille léegi.
Man na ko bokkul ak man dara daal.
Mais Jogoy, loolu taxuma ñëw. Xam nga expliquer la, yow xam nga ne saa yu ma amee problème yu mel nii damay ñëw toog waxtaan ak yow, yaay sama rakk. Yuuxu yi mu doon yuuxu fii, damaa dem, j'ai perdu la tête. Lépp ak Adja Fall dafa ne daf may bàyyi sama diggante ak moom mu yem fii. Instant yi nag loolu moo ma jaaxal, moo ma teree nelaw, xaw ma lu may xalaat, xaw ma lu may def. Bugguma ko ñàkk, dama ko bëgg sincèrement ñaareel.
Lu ma waral loolu?
Démb dama ànd ak moom ñu dem Kids pour petit papa def ay jeux affaire yooyu. Ñu yegsee ñu daje ak sa caat bu jigéen.
Kan?
Ami.
Ami mu tax la mii. Adja yëg na ko. Eh, wax na ko de. Ami wax na ko ko.
Non, waxu ko, waxu ko. Bu ko waxoon Adja dina ko yëg te dina réagir.
Paate, xamoo sa caat day wax.
Kenn kay ni ma gisee seen réaction moo ko yëg, loolu laa ragal mooy mami.
Du fen kat kooku.
Waaw.
Ami kay ami laa tiit.
D'accord, mais problème bi li ma njëkk a sonal gën maa yitteel mooy Jogay, bugguma Adja Fall rëcc ma.
Paate, danga may baal. Paate Sène, loo xam-xam sa bopp, man sa rakk maa la gën a xam yow yaay kan, ndax maak yow ñu bokk benn baay. Paate Sène, sa bopp bi bopp bu ndaw la te nooy, attanul ñaari jabar de. Yow doo góoru ñaari jabar, il faut comprendre ça. Te maanaam amoo daraja jooju sax nekkul ci yow. Doo baytiir. Baytiir nu mu daan def? Ñaari soxna la yor, sama yaay sa yaay, ba pare di leen ping pong, gën ci bëgg sama yaay nag.
Jogay, man taluma fo ak ay reetaan.
Ah, ping pong foo la.
Caaxaanuma laa wax, soyons sérieux waaye man dama lay wax sama problème bopp. Adja Fall ak may rëcc te bëgguma mu rëcc ma. Bu demee ba ne leen nañ def pause, nañ break, loolu jigéen bu la ko waxee xamal ne boo moytuwul nga ñàkk ko. Te man yow xam nga ne du ma fo, du ma caaxaankat, dugguma si jigéen ci ay fla fla, dama ko nopp moo tax ma dugg si.
Dama lay conseiller foofu tuuti. Waaye yaa ma bëggul, waaye man dama laa bëgg. Leen li ma lay conseiller lenn la. Gis nga Adja Fall mi nga bëgg a takk deuxième femme, dama bëgg nga xoolal ko bu baax, ndax sëy du caaxaan. Mën naa ñëw ci sa biir kër tas sa njaboot, yàq sa diggante ak sa jabar. Te sa jabar référence la de ba nga koy takk. Paate, ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ. Am na loo xam ne kenn du ko nettali. Gor nga yor, or du përëm de.
Mariso.
Ça va, Tata?
Bonjour, comment vas-tu?
Ça va bien, merci.
Ça va, tu as bien dormi?
Sa sangu bi gaaw na de, da nga sangu nii.
Sangu naa ba pare.
Xanaa sangu mag nga ko def de. Man nag dama mën ko tooy. Sama yii nii xam naa li may wax la, man damay xëy di wax rek. Damay wax a wax ba nelaw. Te ma yee nag bu ma faral di bàyyi man kese may tëdd nii. Waaw, mais gént naa fi gént gu neex. Bi nga demee gént naa fi gént bu neex. Damaa gént ñun ñaar ñuy wittu pom. Wala c'est beau. Mais doo gauche. Sama loos bi di nga foqal ma ko, xam naa ni ma tëddee moo baaxul.
Papa nag ndax jommi woo? At yi ñu def yëpp nga may laaj tey ndax gauche la.
C'est que nag yow moom da ngay gauche droite nga, yow moom da ngaa neexul canaliser. C'est que sama loos bi nii kii colonne vertébrale bi nii day am problème su ma gëstoo nii. Xam naa njëgënaay bi la. Ndox mi mbaa seddul?
Non, ça va.
Sa jëkkër daa ragal ndox mu sedd. Fes.
Booy delloo ko waaye delloo ko yow itam. Moom day puus rek bunt bi noonu. Ah, xam naa ne bëgg nga duus de. Man ne ko bokk ak mbóot rek. Booy ma nga taxaw. Mais nii yaa ngi ñaq tooy xepp. Mbaa xëcc nga sas bi rek. Loolu rek mooy sa problème. Loolu rek yow problème mu sas nga am. Problème mu sas rek. Waxuñu la nga dugg nii rek génn nii.
Di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi? Dama ne di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi?
Da ngay door sa kaw, da ngay door sa kaw.
Wax bi dafay jeex wala du jeex?
Yow booy kon xam nga kaf.
Déggoo li ma la wax, dama ne la wax bi day jeex wala du jeex.
Léegi wàcc ma ñu dem géej boo ma ñemee nañ dem géej.
Nga ne lan? Xoolal, maa la gën a bandi, maa la gën a wëyu. Man booy somon laa, ragaluma loolu.
Booy daf may gaañ.
Dama ne la dama bëgg wax bi jeex.
Yoo xam
Sa yaa ngi may dégg.
Si booy door ko sa goro.
Moo toole di tooñ.
Non. Booy moo ragal crime de. Dama lay rey rek mu daw. Pour moom damaa dee. Dafa tiit. Elena, lii pour lan la?
Man kay maa lay laaj lii pour lan la.
Waaw, lii maa ko wàññi ba ma denc ko, loo ci génne waat? Moom mu ko de xaalis waa Patisen yi la. Ñoom laa ko war a verser ji. Ak ñii di jënd en gros. Ah, dangaa jàpp ne ma war am lu mel nii wala lu toll nii. Ah kay, ma yor bitik bu siiw bu ñëpp xam, ma nekk meilleur vendeur de Patisen, lii war naa ko mën a am. Ah waaye tam bu mu la jaaxal de, bu mu la jaaxal de, dencal. Da nga yor jëkkër milliardaire, na ko fàtte. Eh Elena, boo ci soxlaa nga wax ma, soo bëggee mën naa la ci lebal 5000 de. Dama uti weccet, utal weccet ma lebal la 5000. Dama uti weccet, dama uti weccet ñu ma lebal 5000 yi. Ah, xam nga ne du ma la lebal kat. Elena séeri jógee see madame Sène du ma la lebal, may naa la 4000. Dama uti weccet. Xanaa waxatoo dara, am sa jëkkër milliardaire mu may la 4000 lay wax di. Hélène, Elena, yii lii de pala bariso la nag. Pala bariso, pala bariso.
Ma rees ak jàmm.
Yow mami an sa jëkkër?
Dafa dem liggéeyi.
Lan? Ñu togg lu mel ni muy liggéey. Eh, tibbal ko. Eh, xanaa sa jëkkër gaa tegal mami. Moo tax nga war koo tibbal. Ay ami bàyyil bàyyil géej, ami bàyyil géej. Ah! Yow couleur Elena da koy lekk.
Alina añu.
Maa ngi lekk.
Dimanche jongoob. Lekkal. Pàccala ko li moom.
C'est bon.
Ah, tey daa mel ne amoo appétit de.
Maa ngi añ.
Wisal ko vinaigre.
Vinaigre.
Adja, sa ceeb bi neex na de, neex na torop.
Waaw, pour xanaa.
Merci, na rees ak jàmm.
Waa kër gi nag tey dama leen fas yéene gërëm yéen ñépp. Commencé par bàjjen, di la gërëm te delluwaat di yeesal sama balu àq ci yow, ndax ci li jotoon am suñu diggante, ndax dama cee jële kersa.
Fàtte na ko ba nga ko pëtëmee la ko fàtte. Ki koy fàtte.
Elena, seytaane moo bari doole rek, waaye jàppalu ma la dara, àdduna amul solo.
Ab jaam day jéggale, loolu fàtte naa ko bu yàgg. Àdduna teraangay kese la.
Mami sama taaw bu jigéen.
Ndeysaan, kii moom xam nga kii li tubaab bi naan le plus impoli moo nekk nii.
Vraiment di xale bu baax. Caat bu lakkale bi.
Nit ko yaru nga nii, xale bu yaru bu baax.
Sama caat mu lakkale. Ami moom nga xam ne moo gën a sob ci kër gi. Elle est adorable, machallah. Xale bu gentil la.
Ay Ayda surum la. Da ngay bañ Ayda surum la.
Sans oublier Ngor ak Duudu. Ñooñu dama leen def ci sama xol. Te xam naa ne it c'est réciproque. Ba ci Madior, sans oublier Pathé. Moom dootul sama xarit. Léegi mën naa wax ne sama frère la, sama complice la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Su ma paree ci loolu yëpp jubal ci sama xarit.
Bu ma gërëm ci kanamu xale yi, dimbali maa la ko ñaan rek. Waaye bàyyi ba nu wér rek, dimbali ma rek.
Adja laa waxal.
Oui.
Adja, ma lay ne mention spéciale à toi. Nga nangu nekk yaay ju baax, nangu uuf ñépp. Tey bu ma amee place bi ma am fii ci kër gi, vraiment bokk nga ci. Ndax bu la neexoon ma ñëw nga bañ. Soo bañoon sa jëkkër mujj la topp. Nga jàngal ma lu bari, ma nangu nekk élève yi tamit nangoo jàng. Vraiment je t'en serai reconnaissante. Di la ñaanal, di la gërëm. Mënuma wax nag, su ma waxee vraiment day doy waar. Léegi bu loolu lépp weesoo nag, dama fas yéene dellu France, vaquer ci samay occupation. Danga def ne cirque bi nga def sànq ci buntu kër gi, di tëbaki dal sol sa yu dang yi mel ni Michael Jackson bu dellu si, daf ma yëngal. Loolu taxul sama position changé. Fi ma toogoon laa toog ba tey. Man awma problème nga feccal ma wala nga wëyal ma. Xam nga lan moo ma nakka di sama xol bi? Fen yi nga may fen. Sëy bu demee ba fen taxaw ci, na ku ne doxi soxlaam te xam ne diggante boobu du dem, jeex na.
Moom rek boo gisee problème yi am yëpp, sama ñaari doom yi Ngóor ak Duudu ak Maajoor, jaas ji ñu fi doon tudd fan yii yëpp, ndekete ñoom ñoo ko jaay.
Jaay sabre bi.
Jaay jaas ji ba ñu jaayee saabar ba ci lañ jël xaalis saabar boobu nar koo yàq. Coow la bari loolu reefaan ku ne wax te coow jugul ko ne. Ma ne leen andi leen xaalis bi ma génne leen ci sarax. Lii la de, lii rek la.
Jogay seen.
Léegi ñoom biñ jëlee xaalis bi téye ko ci laal na léegi kon jox leen ma sama wàll. Ci la ma joxee sama wàll ma denc ko fii ci valise bi fii xëccal foofu laa ko denc.
Yow jogay seen koo yab wala sa xel mi ngay foowe? Yow jogay xaal sabre boobu bi mu fi réeree, lekkoo naanoo nelawoo, yàkkal ma sama ay nelaw ba maa la doon dalal. Tey xaalisu sabre boobu war na taxaw yow sa ngor aju ca kaw. Yow jogay nag bettati nga ma nag. Danga xiif, danga mar, danga rafle.
Ah déedéet
Looy doyee xaalis boobu liggéeyul?
Elena, da nga bëgg ma wax la dëgg, dinaa la wax dëgg te Yàlla tax. Ndax say dëgg wala te dëgg nga bëgg. Fecc mi ma doon fecc fee man mënoon naa fecc Baara Mbay, mais comme tubaab nga moo tax man di la Michael Jackson. Te kër parti seen gi buñ ko miiraasee man la laa ci am pantere du ma ko fi am. Man woon naa jël xaalis boobu de dem village daal dafay tabax kër ñu mën faa nekk, ndax ngóor mi sama doom la te yow sama soxna nga.
Xam nga lu ma lay yëgal, man bu ma tudd ci boobu xaalis de, bul ma tudd ci boobu xaalis. Soo buggee loo yoree ngóor, préparer avenir am, bëggat kër goo tabax, dugal ma ci ma toog sëyal la. Loolu fii lay jóge, sa ñaari loxo yi ñoo koy liggéey.
Wax baax, ñi dañuy wax rek, man maa ngi liggéey mais dañuy wax rek. Kii fi nekk
Yow de tey nag moom xoola da nga kéefal, man amatuma lu ma wax ak yow, xamatuma ci yow dara. Waaye problème bii bala maa génn kër gi dinaa ko régler ba mu ne kocc. Lii dina set wecc sax, ma door a wane gannaaw.
est-ce que xam ngeen lu tax ma wóolu leen? Yéen a ngi ci guddi gu bët setagul.
Mu bëggoon na xaalisu saabu bi ngeen dajale ko ci ni mu gën a gaaw a jox ma ko ma delloo ko Réfane. Tooñ ngeen waa Réfane de, te waa dëkk bii yëpp xajuñ seen kaw, surtout yéen gone yi. Lii may wax ni du pour man de. Yéen ñi la bëgg dimbali, da ngeen toll seen buntu àdduna, su ma leen seetaanee di ngeen lor. Sama sëy ngi bëgg a tas, te nee naa leen xaalis bi képp ku ci lekk di nga ko gis, ndax xaalis bi lewul. Xaalis bu lewul nag moo caasayam, buy tàkk du taxaw. Yow mos nga dugg ci prison waaw wala déet? Yow moom boo mënul woon ndox deewoo bu yàgg. Maa joor yow li la may sax mooy dangaa nay nay rek la sauvé. Ma bëgg ngeen génn xaalis bi ci ni mu gën a gaawee. Yéen lay dimbali de, su ma leen seetaanee.
Père, ma laaj la, xaalis bi nga joxoon si salle bi pour nga def sarax, xanaa defoo ko?
Voilà, moom la Elena gis.
Mbaa sarax nga ko?
Nu ma koy saraxee? Loolu indi problème bi.
Léegi yow xaalis boo waroon génnee sarax ko, loo siy denc bañ koy gis?
Fa laay saraxe? Fa laay saraxe? Si biir salle bi laay saraxe. Ah, moom la gis ba coow yu bari.
An diin bébé Jogoy.
Yow moom toujours bu ñuy wax waxu mesure rek ngay wax waxu mineur. Ba kañ? Lu ci yoonu bébé Jogoy?
Papa, fi mu toll nii dajalewaat xaalis bi mooy metti.
Bu leen dugal seen bopp, loolu du wax de, loolu du solution de.
Jël naa ci 18 millions jox ko sama producteur bi mu ma ci tabaxal studio.
Waa Ngor.
Yow Ngor Ngor yow may nga jég saa di jug def lu la neex.
looy de studio photographe.
Yow la kan yow Yow yaa ñu moom.
pour lan? 18 millions nga génne ko. Mais Ngor yow. Tu te prends pour qui?
Léegi Fan nga jëlee xaalis boo tabaxee studio? Looy wax waa
18 millions pour lan? Génne xëy yow Ngor yow Yow même sama jàmm laa wax yow.
Da nga dul xalaat.
Xamal Bu leen ma lekk laa la wax.
Yow waroo wax yow.
Gis nga man sabre bi, histoire bi bi ma ciy dugg. Tabax studio génn samay
Bul ñu sonal ak studio yow sa intérêt rek
Moo la gën a bëgg a tekki foofu yow.
Yow di dafa yabaate booy bi.
Yow yaay nit ku bon.
Ñii dañoo amul
xam. Yow moom man nga foo toog ak say nawle rek gën faa tuuti. Ngor kañ ngay jël pee? Toujours ndaare, toujours ndaare ba kañ? Saa yoo toogee say morom gis nga nii rek, nii rek, nii lañ lay def de. Di la awti awee ak ñii di la ngale ngale tañ say nawle. Ngor kañ nga may sagal?
Sagal la daa mën a weesu may la téléphone jox la ci 50 000.
Oh. Kii Ngor kon yow jaas jaas.
Xaalisu sabre bi la.
Oy yaay. Loolu bu ngeen ma may xaalis du ngeen wax sabre la. Su may jël ma jël, su may su may suur ma suur naa. Du ma defe ni wii la YouTube moo fay.
YouTube fayul.
Man waaye dinaa nii rek nii nii nii. Yéen daal fexe ngeen bu dugal ma ci ay diil nii rek. Man ma ne gone ci seen biir nag. Dégradé seen baay ma ñàkk fayda toog ci seen biir. Ngeen def yi ñàkk fayda bu ma ci ànd ak yéen. Man kan la kañ laa perte poids nii man kañ. Du tuutal ngeen ma nag. Seen baay ñàkk na fayda tey. Voilà nañ kalaate.
Lan?
Nañ kalaate. Nañ kalaate paate seen yëg ko génn leen kër gi yéen ñëpp. Yow rek laa yërëm ndax sa baay amul kër. Yow bu ñu la génne da ngay looy looy jooy. Ah? Lan la jooy?
Ma bett dëgg. Yéen a tàngal sama xol bi. Yéen doo leen am sax loo leen di rus. Yow Duudu, yow moom sa ñàkk jom tey la may doog a leer. Yow looy daw bay daanu? Duudu yow dangaa xiif wala dangaa refle si biir kër gi? Yow Duudu danga la xañ dara. Li nga bëgg yépp ñu ngi la koy defal. Ah? Yow sàcc jaral la nga dem tëdd si kaso bu tàng bële ak yooyu ndax lan? Yow Ngor, yow moom juddoogoo sax bëgg Dembo Njaay lañ la xaraf. Ah? Yu mel ni nga siy dugg. Yow Maajoor, yow yaa yey bañ maa xool. Yow ngay mag si xale yi. Yu mel ni ñu waroon koo def nga génne leen si. Ah? Dur nga leen si entraîné. Yow ku ma bett nga. Yow jógay yow nga xamante ne yaay kilifa xale yi.
Ah madame.
Yow coow bi nga fi wax yépp saabu bi réer fi nga daanu di crise di yuuxu di coow di tëb di dal. Ndekete yow dil bi setoo si.
Yéen itam madame.
Yow jógay yow lii nga ñuy yàqalee tey. Yow dara bañal luñ la ko si biir kër gi. Muy man di paati seen. La ngeen di daw bay daanu.
Ah Adja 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 lu ëpp nag tuuru. Tuuru sur tuuru. Li ngay xaste nii yépp yaa ma koy adressé la ma nangu rek. Waaye li nga may xase Elena xase na ma ko bu noppi. Bu ndox tuuru an bàq ci des. Noonu ut solution moo gën yenn yi.
Gis nga lenn rek moo fi solution bi. Génne leen xaalis bi teg ko fii.
Voilà, léegi nag ku lekk na raxasu.
Na lépp génn.
Ku lekk na raxasu.
Ñu jëliwaat saabu bi delloo ko Réfane. Loolu de laa fi gis. Jug leen na xaalis bi génn.
Nee na ngeen jug.
Duudu yow laay waxal, jug leen. Maajoor, Ngóor, jug leen. Jogoy acca na lépp génn.
Père, ñu dem.
Ah non, yéen la wax.
Kañ dem?
Jiitul du yaay seen baay, yaa ci dugg.
Ah wallaay sarax laa doon génne rek. Bul tudd sama tur ci complice boobu.
Non man Jogoy yow doo am sax looy bañ.
Na ko Adja ni mu guuxal tey moom doy na waar de. Xool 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 ak li mu lekk yëpp feeñ ci yaram yi sax. Xool mu mel ni pain baguette kii da ko jël turandoo bi. Ngeen baal ñu de.
35 millions. 35 millions yoo xam ne dugaloo leen ko si dara lu am fayda. Ay blow fii, puukare, studio, sañse yu ñàkk fayda. Yéen doo leen sax rus. Bu leen si dara bett de. Xaalisu sàcc moom dara du si barkeel. Dara. Ginnaaw nag ji fi tollu na fii. Man beneen pexe rek laa gis. Pathé Sène bu ñëwee li muy réglé dina ko réglé. Yéen xam ngeen kuy Pathé Sène. Tey moom gis naa ñuy génn kër gi.
Adja, bët du yenn waaye xam na li bopp attan. Paate Seen nag xam nga ko, te ñoom ñi ñëpp ku ci nekk xam nga li Paate di daj ci kër gi ak ni mu nekkee gor.
Dëgg la.
Yow dëggloo ma la sama wax.
Ah
Dégg nga li ma la wax?
ah
Lenn rek moo fi mën a am. Paate bu yégee lii day lijjanti 35 millions, mottali xaalis bi, jéem a jëliwaat sabre bi. Te nag jamono ji ku ñu fëgg ci nelaw ne la génneel 35 millions yombut ci kenn. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ko sàcc lekk ko, kenn du leen bàyyi mu rees ci seen biir yi. Xaalis bi di ngeen ko gokki ci nii wala ci nale, di ngeen ko génnee nag. Yow Duudu, bu ma xulli ay bët, yow da nga teg nit ñi gàcc, xool ko gémmiñam ne tomb i, tu n'as même pas honte. Yow ngóor, yow bu ma paree danaa gën a wax ak yow boppam ne spaghetti, te di nga wotu ji fa laay njëkkee ak yow. Madior, toi tu ne me regardes même pas. Yow yaay gàcc en personne.
Man moom xam naa ne magnétiquement j'ai deux problèmes offrir. Premier problème bi xaalis bi ngeen di wax. Man sama deuxième problème li ma gën a ñor mooy Elena mi taxaw samay kanami nawle, sama kanami doom di ma ñaan baat. Mais loolu c'est honte. Ah am naa nag beneen solution. Solution bi fi nekk lenn kese la pour gàcce gi jeex ci kër gi, dinañ ba set wecc. Pathé Sène yor na oto, Adja yor na oto, nañu wàññi teer oto yi faj ci suñuy problème, kenn bañ ñoo xamal dara.
Ñëw nga nag.
Yow Jogay, yow nag ndeke dof dof lu woo de, dangaa dof. Ñun nag ñoo juum, ñun ñi dëkk ak yow, ndax sa ñaari peru bët yi ku ko fixé bu baax xam ne dof nga.
Ma kii marchandise yi si boutique bi si ñaata la toll?
Ñoom nekkuñ ci ay débat marchandise, waxuñu loolu. Ñi amuñu kii, amuñu góobu jaayee marchandise. Dama ne nan jaay sooy oto yi bàyyi fay ko bor bi. Man sama marchandise mais matatul 1000 francs, jokkee ree jeex na. Dégg nga li ma la wax? Quand même t'es coupable. Adja, man dafa am benn proposition boo xam ne bu ma la bëgg a expliquer mooy.
Jogay na doy.
Léegi naa léegi il gronde de.
Bonjour.
Bonjour.
Madame Diop. Na nga def?
Ça va, ça va, ma chérie, ça va.
Maa yaa ngi si jàmm.
C'est la maman de Adja.
Enfin, enfin.
Waa xanaa depuis lors de dañu doon déggante rek.
Ay, depuis lors, waaw, waay, waay.
Diop ngi doon déggante.
Ouais.
Na nga def? Maa yaa ngi si jàmm.
Vous êtes toute belle, ma chérie.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Vous êtes toute belle.
Merci. Naka waa Somone?
Vous allez bien, famille?
Ça va bien?
Ça va, Dieu merci, alhamdoulilah.
Bien, merci, bien, bien.
Na ko mbete màgget ak tubaab.
Et le voyage, j'espère que vous n'êtes pas très fatigué.
Ah, la chaleur, il fait excessivement chaud.
C'est vrai qu'il fait.
Oh.
Mais nous n'avons pas le choix, on fait avec.
On fait avec, ouais, ouais, bien sûr.
Ah, c'est son oncle Diogoye.
C'est l'oncle.
Ouais.
Oui, seen caabi dafa seen enchanté.
Diogaye. Bien, bien, sen, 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 sen.
Jàmm rek.
Vous aussi, vous êtes trop beau. Avec vous, ça va, ça va.
Alhamdulilah Diop. Bismillah, dalal ak jàmm, fii sa kër la.
Ok.
Yeggal ci biir maa ngi
Suivez-moi.
Merci, merci, ma chérie.
leen di indi lu sedd ngeen naan.
Merci beaucoup.
Kii Bariso.
Jogoy, Jogoy, maa la ko ñaan. Dañu am gan. Lépp loo jàpp teg ko ci suuf, ñu dalal ko ba mu jikko bañ a feeñ. Gan yomb naa muñoon. Loolu moom man maa la ko ñaan.
Adja, gis nga ni nga ma fereenee nii, ni nga ma fereenee nii. Génn woon ma kër gi sax moo tax.
Non, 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 ak segul lu commencé présenter sama jikko mel ma noonu.
Non, jógee jógee mag yow xamante nañ.
Du ma wax tout sauf ça pour dugg fii di décoller di wax ay wax yi.
Waa demal waxtaan.
Du ma wax, c'est sûr, dootuma wax de.
Waaw, demal.
Parfaitement raison. I pour ay dugg fii di dugg fii palaat na non.
Baax na.
Mami, añ bi neex na. Vraiment añ bi neex na.
Merci beaucoup.
Rees ak jàmm.
Je profite de l'occasion pour remercier leen yéen ñëpp. Remercier mami parce que depuis ma ñëw fii ba tey mami noppaluwul benn yoon. Mi ngi daw Safa ak Marwa. Minute bu nekk mu ñëw na ma maman.
Looloo ko war.
Te yow nag Adja bàyyi woo ci dara.
Jërëjëf madame Diop. Doguma la sax. Gis nga kër gi teraanga ji fi ne. Lii ci sunuy maam la. Wàcc ba ci bayti seen ba ci paate mi. Gis nga kër gii. Ah maanaam lii mosu fee gëj. Ku fi yenn ku ne nag di nga woo say mbokk. Nga am xel nag moo la ciy génne. Mais Bariso moom ku baax la. Kii je le remercie bien un gros mot. Il est gentil.
Merci madame Diop. Vraiment ñun ñii ñoo lay remercier ci éducation bu baax bi nga jox Bariso. Macha allah ku baax la te rëccuwuñu la moo tax ñu may ko suñu doom. Ku am yar la ak teggin, jox ñu cër lool. Kër gi nag doo ko fi sax dégg, bu liggéeyee ba wàcc mi ngi ci kaw toog. Vraiment yal na ko Yàlla defal jàmm mook soxnaam si.
Amin, amin, amin. Je pense que c'est moi qui profite de l'occasion hein, parce que c'est pas évident déjà nga nekk ci kër gi ak ñëpp yaatal la. Donc je pense que j'ai jamais eu de problème ak qui que ce soit. Bon, et j'en profite pour remercier ñëpp ku ci nekk daal parce que vraiment c'est une famille extraordinaire. Aussi pour en même temps remercier sama jabar parce que moom jàmbaar la quoi, sama xarit la. Elle s'occupe très bien de moi. Ah nga yokk ñu ay ñaan rek incha allah.
Ma den leen ñaanaat benn affaire rek laa leen bëggoon ñaan aussi. Ndax ñun dañu am aaday ku takk jabar day ñëw wàcc ci néegu goroom bañ defal ko suñuy aada ak suñuy yooyu. Buñ ko defee pare mu ñëw du fa yàgg, une semaine rek la fay am.
Loolu maa ngi xaar Adja validé ko rek. Mbaa ma joxe coup de fil.
Madame Diop, loolu moom bu si am sax benn xel ñaar. Parce que mami moom seen jabar la. Waaw, amul benn problème.
Gis nga bu ma déggaatee sa gémmiñ gi divorce bi lay validé.
Ana suma goro.
Benn problème, mami seen jabar la.
Ah, merci beaucoup.
Diop, Diop, Diop.
Waaw, seen seen.
Diop. Alhamdulilah.
Wàcc nga.
Sama Adja waaw wàcc naa waaw.
La wax tey tey.
Elena Jogoy.
Pathé.
Bariso, comment vas-tu? Yaa ngi ak sa yaay?
Ça va, non?
Ma chérie, ça va?
Ma daal maa ngi fii rek.
Je vous présente un goro vraiment talentueux, élégance. Ah, c'est mon frère Pathé Sène. Il a bac plus 10 et parle français.
Xam naa mi ngi lay reetaan noonu rek.
Vraiment sacré Jogay. Vraiment.
Pathé, maa ngi ñëw defaral la añ.
D'accord.
Ok. Madame Diop, añal ba suur.
Waaw waaw.
Fi moom sa kër la.
Ay yow man toog naa mami togg rek lay def.
Ah, doom ja ndey ja nag.
Ah oui, on a ah oui. Sa jëkkër ji may ko salade dafa ko pain de lapin. Daa bëgg affaire animaux. Xam naa ne moom xam naa ne nag Pathé Sène nag dëgg Yàlla Pathé xanaa li nga may laaj li nga may wax war naa rëy de. Dafa na sa seex nga ma bëgg a def de. Minute bu ne kaay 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 maa ngi nii maa ngi waxal.
Waaw petit frère.
Waaw.
Yow loo bokk ak Cheikh Anta Diop? Maanaam xanaa yow génie nga.
Luy génie?
Génie muy boroom xam-xam yu kawe yooyu nga xam ne.
Eh waaye Pathé Sène réew mi ku ma fi ëpp xam-xam man. Ah li ma nekk yow moo tax nga yow daal c'est dëkk ak star daal.
Non léegi man sama problème mooy nan nga def ba Elena baal la raxasu ci ba set wicc si coow li te démb ci guddi fii Michael Jackson nga, Boney M, disco, funky, merengue, funana lépp def nga ko fii.
Fona naa nag da nga ko fàtte waaw.
Ñëpp wax Elena taxaw fi mu taxaw matt fi mu matt def ko jikko yi bambara ñu xëy mu mel du woon moom.
Boobu doomu béetir la ko seexal. Doomu béetir seen loo andi ma wecc la. Xam nga lu ma la bëgg a xamal. Gis nga mbëggeel dëgg ko lal. Dama ko wax dëgg.
Ban dëgg?
Dëgg ji mooy sama alal ji fa laa ko jële moom laa ko wax mu jeex tàkk.
15 millions.
Waaw.
Kon yow mënu woon commencer foofu moo gën li nga fi def yëpp mu baal la benn yoon.
Yow solution ak problème ban mooy jiitu? Problème ba pare solution soog a am wala jàngo géographie.
Waaw léegi fan nga jëlee 15 millions yi?
Way yow waa Pathé Sène yow da nga maa xeeb. Yoruma magasin di jaay man. Joxe ma dépasse fayu ma courant doxaanu ma Di condamné. Waaw, parti du ma am.
Versé au Patisen.
Xanaa du ma am bénéfice wala damay liggéey di dóor parti seen noonu rek? Xanaa man du ma am bénéfice. Beneen question maa ngi koy xaar fi mu nekk bu polome naa la polome. Tiital xar mi. Daaxal ma ñëw, daaxal ma.
Loo gis ci bi?
Eh, xar kenn du ko féet ci kanam, da nga koy fare ginnaaw. Man duru xëccum xar, xamoo loo ci ree, man laa xamul lan la. Andi.
Da ngeen jënd xar bopp ñëw.
Gis nga ne baay moo ne ni.
Bi may xaru paa bi de ah.
Waaw booy tamit jarul laajte.
Kii bii nag basukan la.
Eh, bul tontu de, bul tontu de, xar la, bul tontu.
Mais père bi moom ma yow sa xol bi moo xat wala yow da ngaa bëgg lu tuuti. Ñett 3 ans si 3 ans 3 ans si ren gi nii amoo tabaski di.
Xar bu taxaw mi yow. Kii mooy laatu bu coggal. Waaw.
Ñëpp xamuñu bàyyi noonu.
Dafa stressé rek. Xolam moo lay.
Éthiopien la.
Roberto Carlos.
Yow kii bu dee Roberto Carlos sa baay daa ma sa yow benn xaru nawetaan ah. Pariso. Boo pare bii nag.
Waaw, bii de laa demoon récupérer sànq.
Da nga ko récupérer wala da nga ko jënd?
Non, dama ko jënd.
Ah.
Mais bon, dama ko demoon récupérer juste balaa may dem sport quoi.
Oh. Ci sama waa ji def nga effort de. Qualifié nga de. Waaw, bii moom baax na moom. Karaw gee bari rek waaye baax na de. Baax na de. Kii de tuuti la ëppee sama bos.
Bii moom ça coûte pas cher ah.
Bii ah xaw na cher tuuti rek mais ça va.
Eh yow dimbaluñ, ça coûte pas cher te doo yeew kon kay ça coûte cher. Ngëj.
Bariso.
Waaw.
Coow am na de, ngóor jàppale ko mu takk ko.
Jàppale
Surprise surprise am na daal, surprise am na.
Eh tuuti wala femme may.
Non moom lu ko réer mën na ko seet si poosu xar bi.
Xar mi day appui avant.
Xam nga dafa am lu tuuti lu ma leen bëgg a xamal, bàyyil xar mi yow. Li ngeen yaakaar na mooy tabaski du tabaski, gis nga doole yemut, Yàlla dafa bind sa yemalewul. Lu sa doole toll noonu ngay tabaskee. Tabaski dëgg xar ma day yem, dégg nga? Waaye andi ay béjjën ak karaw gu bari, loolu du tabaski. Ah yow xar moo xamante ni zéro poitrine nga naan nangam te maa leen di xaar midi pile ma yàq sama añ. Man sama xar du yàq këriñ, kilo këriñ togg na ko. Xale bu taxoon na ma père jogay fois.
Kii amul foi.
Elena, saa yu ma xëyee sama mbëggeel day yokku ci yow. Xam nga lu tax? Sa parfum bi may xeeñ day gën a yokku mbëggeel, sa sourire.
Yow.
Non, daaw dégg jékki-jékki di dégg mu naan la Elena, Elena mon caro, je t'aime, je t'ai apporté mon mbëggeel. Bayti rek njëkk wax sama yaay.
Ndeysaan.
Ba pare Yàlla may la jëkkër joo xamante ni il est débordable. Lu ne lay def, ay dégâts, ay délits, mais nga ma koy muñal. Te et puis jigéen ju sëy noonu lay def, di suturaal jëkkëram. Malheureusement bi nga ko xamee.
Papa nag tey suñ jotaay bi mi ngi may fàttali ndeysaan bi ngay njëkk ñëw di ma labat ba bi nga may ñaan si.
C'était le 3 février. Maa ngi gis image yi nii bi may taxaw naa la Elena, veux-tu m'épouser, cëng cëng cëng. Oh, un joli jour.
Pour man nag bànneex ci bés boobu la yemoon, ndax jour boobu li ma doon sentir mag Yàlla rekk ko xam. Ba tax na man itam tey dama lay gërëm di la sant te lay ne nga ñaanal ma ndax mooy sa wareef ci man. Man itam sama cër muy ma toppatoo la bu baax, di daw ci sa waaw te bàyyi sa déet. Loolu laa sekk ak yow te ma war ko matal ndax ak lu mën a am rekk yaay sama kilifa.
Dëgg la. Dëgg la.
Man yaay sama kilifa.
Parfait.
Di la xamal ne lépp lu ma fi mës a xataraayu damay génn damay dem. Xam nga jigéen léeg-léeg il faut mu tiitaru pour ñu fàttali ko ne jigéen nga, pour ñu won ko ni ñu ko bëggee.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu rek laa ci jubaloon. Waaye boo génnee woon bagage yi sax man duma dem de, ndax yaay sama kilifa, yaay sama ker, yaa ma suturaal te sama àjjana yaa ko yor.
Non. Elena, da nga am àjjana yow. Eh yow loo def jig na la. Pour man ak yow loo def jig na la. Téye moo jaara bi, téye moo jaara bi, loo def neex na ma.
Neex na ba dee. Moo tax nag tey il faut ma wax la loo xam ne dafa rëy trop ci man.
Mbaa du kër. Elena bu dee kër daf ci piscine de.
Du gën a neex kër. Ma doon ko xaar, doon ko ñaan guddi ak bëccëg. Yàlla defal na ma ko. Fi mu ne nii kay Yàlla moom maa ko amal, moom desalutuma dara. Ma lay xamal ne dama ëmb sa doom. Papa yooyu itam c'est une bonne nouvelle, loolu lañ doon xaar bu ko jooy. Dañ koy feete. Noppil nag.
Elena sama sëy bi dama cee dégg lu ne. Lu leen dégg naa ko ci. Mooy muñ rek.
Waaye Yàllaa ngi door a nangu nag.
Du am doom. Yàlla ndeke doom Yàllaa ko yor.
Boo ko xamee doo jooy, dangay noppalu ñu fete ko.
Voilà kon.
Mu ngi naan, mu ngi jooy rek.
Tey jogoy.
Ami boot ko tuuti, xam naa daa gëmmentu.
Jox ko yaay ji mu nampal ko.
Kon nag encore une fois déwénati leen, baal leen ma wax, baal naa leen, fekkee ay déwén yu bëree bëri. Xam naa ni jamono yi passé moom yi ñu génn, la famille a été très mouvementée. Donc maa ngi leen di baalu àq encore une fois, di ñaan Yàlla mu gën a souder la famille, n'est-ce pas?
Jërëjëf.
Lu mu metti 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 metti, ñu dellu si waat ensemble, qu'on reste dans l'union.
Jërëjëf seen caali Demba Sène, li nga wax ci tubaab xanaa dama koy traduire ci wolof rek. Ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Ah, ñu ngi balu ñëpp ak. Ah, Adja la référence. Ki nga xamante ni nii référence la ci kër gi. Kii du jàpp mer. Royukaay dëgg ngi nii. Du muñal jëkkëram, di ko jéggal, di ko jëlale. Xam nga li ma wax. Jaruñ ci luy pour. Maa ngi remercier ñëpp, di remercier sama chéri Coco, moom princesse, mon cœur, mon préféré. Li ma leen bëggoon wax moo di ngóor, sa tante il est enceinte.
Ay jëmbër.
Père du como ndekete de, père doo como de.
Eh non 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 non, bu fi jooy de, bu fi jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy, sigil, concentration. Bu fi jooy de, bul jooy de.
Adja.
Waaw.
Adja damaa yàgg ci terrain bi. Damaa yàgg ci terrain bi. Coup franc bu ma teg dóor. Ñu ne duggul. Penalty ñu ne ci barre versare. Damaa mujj dem VAR.
Baara la génne di.
Baara leeral lépp.
Da ko validé.
Jërëjëf VAR.
Maajoor kii foog ñu woyal ko waay.
Waaw.
Kele lew lew ñaari garanga père yow dañoo namoon laax. Cum. Kele lew lew ñaari garanga père yow dañoo namoon laax.
Cum. Laf cet ñaari weer la am per ñaari weer la am.
Eh man mi ma ça coûte pas cher ah.
Xam yaa coûte pas cher. Man damaa yor doomi xar ba nga naan ça coûte pas cher. Mënoo loo wax rek dugal coûte pas cher.
Félicitations.
Lu tax njëkk woo ko?
Bañ la moytu jógee rek.
Yow di nga yéex am turandoo ci kër gi de. Pour lan?
Xanaa yaay togg benn manami si xew mi.
Mën nga ci biir boor, mën nga ci biir boor. Yooy joxe. Sa yàqul dari bay xam ngeen ne daan nan la. Ooy jokeer. Waaw. Doom jël nga sa yaay, jël nga sa yaay ci loxo.
Eh lii yëpp ça coûte pas cher. Eh kii.
Tey de côté na cher nag.
Bàyyi yàpp. Bàyyi yàpp bu dee c'est pas cher, bàyyi yàpp.
Ça cher, ah
C'est cher.
Tarkala tarkala masha Allah. Laaw la cat. Waa ana gone yi.
Ma jaaxal de xam
Duudu. Ngor Maajo. Ah ba xam te dox leen foofu.
Elena ñëw leen.
Elena mon carotte. Amee haricot ragal xiif. Génnal. Sa yaay toj na dëkk bi ñëwal.
Wey mu way.
Laa ilaaha illallah. Gis ngeen ko de.
Waaw ku def nii jógee mu ndaw.
Gis ngeen de. Chef de village ak borom dëkk baa ngi nii.
Xamoon naa ne nii ngay defati.
Oui Elena. Oh, bien là. Bien approché. Approche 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 bien habillé. Kontaan naa. Seen yaay bàyyiwul dara luy teraanga teg na ko ci taabal ji. Lu ngeen ci xamul nag jox ko rek gunge ci waañ wi. Moo tax lépp rafet. Dara lewetu fi tey. Dara lewetu fi.
Gis ngeen ko de, côtelette yaa ngi nii, vermicelle beeg sa seen yaa sax beñe na ci tabaski.
Wallaay.
Ah, daf sappoteemu.
Waaw.
Dégg nga, daf nag li nit ñi di wër wër gën koo bëgg ci àdduna. Muy zi kango, am na orange, am goyaaf nag.
Wuy ma.
Waaw.
Lii nag dafa garaaw.
Dëgg la.
Foog ñu def ci lu neex encore, parce que lii foog ñu neexal ko.
Déggal déggal. Loolooy yoon.
Moo tax su ma la nee.
Gijajar gijar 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 gijajar gijar rag gijag jagit jagi jagi jag gigit
Rangu rangu ndam rangu rangu rangu
Adja lakk na xar mi, côtelette ak mayonnaise.
ak mayonnaise.
rajag jag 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 gan gan jag gijar
Seen yaay lakk na xar mi, côtelette ak mayonnaise.
gijag jag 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 gan gan jag jag.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam doom.
Ah, soxna si, na ngeen def waay?
Jàmm rek.
Naka waa kër gi?
Alhamdulilah.
Lu am fii?
Ah, fii kay ñëpp am na.
Am nga madd?
Waaw, madda baa ngi nii.
Ak lan?
Tol baa ngi nii.
Waaw.
Mango baa ngi nii. Am na siddem Mali.
Waaw.
Am na buy.
Eh,
Am na orange.
très bien. Yow daal am nga lépp, am nga lépp kon.
Li nga bëgg am na lépp. Am na lépp.
Yow daal kontaan naa ci yow. Xanaa xaal pulaar nga?
Ah, man saraxule la.
Eh, très bien. Jaajëf, vive les saraxule.
Waaw.
Wallaay sama jabar moo ëmb, moo ma yónni yu forox yi sax.
Waa kay.
Xaaral ma woo ko.
Waaw.
Léegi xaaral.
Baax na ci de.
Waaw waaw.
Soo jàppalee sama goro bi.
Ah, jërëjëf jërëjëf.
Ah, dina baax de. Waa kay.
Jeex na.
Waaw.
Wallaay. Allo chéri Coco.
Oui, allô, papa.
Oui chéri Coco, ça va?
Ça va, chérie.
Je suis juste devant des madd. Waaw, y a des catégories 100 francs, 150, 200, pilier en haut, en haut, en haut.
Papa, bëgguma màdd petit modèle yooyu de, utal ma màdd bu mag bu baax.
Oui, y a des beiges marron, y a noir fësën, y a gris.
Non, non, utal ma màdd bu nuroo ak tol te du tol.
Quelle couleur?
Bu mu am tache de papa, bëgguma màdd yu horrible yooyu. Utal ma màdd bu rafet nga indil ma ko, bu jaune, bu jaune bu baax.
Ok, mais quel accompagnement? Sucré ou salé?
Léegi yow booy ñëw dangay indaale rek joker piment bi. Après boo ñëwee nga defaral ma ko.
Piment.
Oui, papa.
Ok, d'accord.
Ok, tout à l'heure, je t'aime.
Oh, léegi defal ma ñetti madd ci mbuus. Ñetti madd ci mbuus. Da ngay jaay karité.
Yëpp am na. Am na ay diwtiir am la.
Diwtiir nag.
Moo am.
Voilà. Pour bu amee doom di karité bi ñu ko ciy dàmp.
Waaw. Incha allah.
Caqu xale bi pour ma koy taxal xale bi fii.
Waaw.
Ndax baat bi siggi.
Incha allah.
Dinaa def supping sama doom.
Waa kay, bés baa ngi.
Jërëjëf. Kontaan naa. Ñaata la?
Waa kay.
Ñaata la?
500.
500.
Waaw.
Am sama participation ci saraxule yi.
Ah waaw, jërëjëf doom.
Man ndax maa leen bëgg.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf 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 ala baraka.
Jërëjëf doom. Li ngeen bëgg seen xol bi Yàlla na ko Yàlla def. Na wàccee jàmm salaam.
Ñaanal doom rek.
Am doomu góor.
Góor.
Waaw.
Ay jërëjëf jërëjëf yaay. Doom rek jërëjëf.
Jërëjëf.
Doom rek jërëjëf.
Waa kay.
Ndeysaan jërëjëf.
Jërëjëf doom.
Ayo nene wala ayo yaayu nene. Oui.
Ñëw nga.
Oh.
Ana Mardi?
Elena, yow tamit da nga war a xam ne da nga ëmb ëmb taaw. Pourquoi les jambes croisées?
Papa, je suis à l'aise.
Non, organise ton corps.
Ci naka?
Mais des jambes croisées. Débarrassées. Oh.
C'est bon?
Non, non, non. Poitrine bombée. Poitrine bombée. Voilà. Couvre-feu. Voilà. Très bien. Voilà. Les couleurs précédentes.
Papa, c'est quoi ça?
Mad.
Chérie, lii laa la yónni.
Ah. Mad gisoo ko. Yaa Gambie, Burkinabé, lu bëri.
Papa, teel lii dafa sax xasaw, dafa xasaw. Jël ko, jël ko, jël ko, jël ko.
Lan?
Nee naa la nga jënd madd bu nuroog tol, am forme tol te du nekk tol. Nga indil ma lii madd bu ñaaw bii. Dindi ko fi, dindi ko fi.
Eh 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 day niroog lu nëb te nëbul de. Mosal jël benn, jël benn. Mange. Jël benn.
Arrêtel, bu ma ko jox, man yondiwuma la lii te yow xam nga yondiwuma la, woo nga ma ma expliquer la lu ma bëgg. Du lii nga ma waroon indil.
Vraiment Elena, man boo ma yërëmul xale bi war na maa yërëm de, sonn naa de. Sonn naa trop. Démb 2 heures du matin nga ma yee. Ne ma utal ma dibi. Mais quand même. Te liggéeyu ma samedi.
Tey nga may mën a wax yow da nga sonn bi ma commencé changer.
Di commencé ñaaw, di commencé déformé.
Non non non, waxuma loolu de, waxuma da ngaa ñaaw de, waxuma.
Da nga xam ne du Elena bi woon moo toog fii, moo tax nga dama dangaa sonn, yaa ko gën a tey.
Bul gaañ sa bopp, bul gaañ sa bopp Elena, bul gaañ sa bopp. Waa léegi baal ma, baal ma, dégg nga, baal ma, parce que si tu fâché, le bébé va fâcher. Si tu content.
Lu tax nga dama danga sonn? Depuis biñ nekkee mës nga ma wax loolu. Tey dama jënd ma màdd, nga dem jënd sa lu bon lii, lu ñaaw, lu xasaw lii, ba pare nga ñëw naan ma dangaa sonn. Ah, nan laa mel ba nga wax ma yow danga sonn?
Baal ma, ni nga meloon nga mel en plus.
Est-ce que man maa laajte màdd? Du sa doom moo koy laajte. Est-ce que doom bi man kese maa ko joo, man kese maa ko am?
C'est
Est-ce que nii ngeen mel yéen ñëpp yéen a yem?
xool day në, xool xool, day niroog lu nëb mais nëbul ah. Neexul ba neexul waaye jabaru tubaab, jabaru tubaab bu compliqué. Madd bi ñor na, mu ne madd bi ñorul. Daa nëpp yees bu dugg de madd bu forox. Lii lu ci ne, lii lu ci ne, lii lu ci ne, lii lu ci ne, lii naa daal na bëgg lu ne mu dugg ci. Daf nekk fekkoon yoroon naa beneen weccet bu ma ko jëndalee madd, mais dara melo yëpp caaj. Maa ngi soog a xam jokkeer bi ba laa ci deful may ma ñëw. Cay jokkee piment dañoo defe ni jigéenu wérul rek rek jokkee piment, ñun góoru wérul yi rek ñoo ko gën a soxla. Moom carotte aca, moom carotte jàkkaarloo carotte. Ey waay mami.
Oui.
Ah, lekkal de, dangaa jeexe somon sax, perte nga fa poids.
Jóge.
Ay waay, xale yi de.
Naka foofu mbaa neexoon na?
Ouais, ça va, c'était bien.
Waaye yéen da ngeen guddee sax Duudu Ngóor Maajoor, xaar nañ leen reer ba sonn.
Li ma gën a bañ la xale di def, tiim aw ñam ma ne ko ci bëggul dara. Yéen ñëw leen lekk.
Bàyyi naa leen si waañ bi, ma ñëw defaral leen léegi wala ma xaar ba si kanam.
Fii day yàq xale, seen yaay day yàq xale rek.
Waaye ñoom lan lañu xewle sax? Lan la Duudu? Maajoor. Waaw. Kii lu muy jooy?
Wax wala pata bi moom du wax de, naan léegi rek man ni tuwo.
Waaye ñi lan lañu xewle nii?
Bu fi tooñee doomu jàmbur mbaa ngeen xaañ fi nit. Baax na.
Yow lan la?
Umpaañ, papa, taa Elena, dama bëgg a dellu Réfane.
Ki def ne yàqal sama lekk gépp.
Tellu reefaan Ngóor, wala moo la naka di si kër gi? Dag la fay def dara? Dangaa jot ak Duudu.
Góor a bëri féem. Daa bëggati dara, su bëggee dara nii rek lay def. Papin papin, aw ma lu ma la jox. Boobu nga ñëw mëq ci couscous bi moo gën. Tata wuyu ma.
Waa dafa fiir.
Kii ba ko. Bàyyi ko mu wax.
Umpaañ, mën naa ni jooyuma benn yoon yaay, ndax fépp fu yaay di taxawoo doomam rek taxawoo nga ma fa. Ma lay sant bu baax di la ci gërëm. Defal nga ma lépp, ñàkkuma dara, xiifuma, maruma, raflew ma. Waaye nag daf di boo solee sa dàllu baay mu jot la sëkk, danga war a fas yéene jéem taxawu ko nam la daan taxawoo.
Moom góor bi moom tànk bi réer di 46. Ah ah.
Loolu rekk a tax mu bëgg a jóge fii dellu Réfane, waaye du dara. Ma la ciy sant di santaale Papa Paate bu baax ak sa njaboot gi.
Ngóor, lan la, danga am problème bu ñu yëgul?
Eh Elena, kii bu leen yàqal seen lekk. Xam nga lu tax mu jël décision de dem dëkk bu xam ngeen loolu? Ëmb gi nga ëmb.
Eh papa, du loolu.
Boo demee dañuy ngénte, boo toogee dañuy ngénte. Toogal lekk ci laax, sa laax rakk la, toogal.
Papa, ëmb boobu taxul may dem de.
Papa, bu ko wax loolu nag.
Man maa gën a bëgg sama tante Elena am doom, doom bu góor, ndax ma am rakk.
Ay ngóor, lu may doy ñaari góor. Ngóor, bàyyil Yàlla menaçal ma sama famille bi.
Ngor, tolloogoo fenn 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 bay wax wax ji ngay wax. Yàlla baax na, xale nga, dara tëwu la ci àddina bi. Danga am ay kilifa nag, te yenn décision yi boo koy jël danga ci déggoog say kilifa. Gannaaw dara naqadiwu la ci kër gi, lii foog ñu toog waxtaanee ko, du dëgg.
Umpaañ, sama baay bi toog dama ko war a tabaxal kër, jox ko ay oto yu rafet mu dawal. Gannaaw Yàlla wërsëgalewu ko ko moom mii, man mii ndaw dinaa dem. Bu dee damay dem di bay sax wala mu utub saret di dajalaatu ay 20 ak 30 dinaa ko def. Ah Hélène, yow it maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, jàppe nga ma ni sa doom. Waaye nag lu mënta ñàkk faaw mu am.
Pata même.
Gis nga, tolloogoo fenn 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 bay daw. Li nga bëgg ci àddina yépp dinga ko am incha Allah. Mais am na décision yoo xamante ni foog nga diisoo seeg say kilifa. Gannaaw dara naqadiwu la ci kër gi, lii foog ñu waxtaanee ko trouver solution, du dëgg.
Caabi néeg bi la, boo demee ubbil nga laal suuf.
Yow nii ngay def xale bi.
Maa yor ànd leen.
Man dawma de.
Ah. Looy def village.
Papa, tey ngaa neexalante ak moom mu toog.
Du moo jël décision. Moo jël décision ferme de. Nee na sol na daal lu bàyyi ba mat ko sëkk. Ngóor xeeb xeeb na sama berle ngóor bi. Ah, nee na 100 francs 100 francs yi mën na ci am rans. Eh, rans ngoog cent ngoog. Maa ngi lay xaar.
Papa, tey ngaa neexalante ak moom.
Bébé on.
Umpaañ, maa ngi dem.
Dégg nañ la. Waaye ku ko jaral dara jox ko, waaye ngóor mi li muy wax nii demal. Dëkk bu nga xam ne dara ñoru fa, dara ñoru fa. Ngóor na dem, demal.